Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si ba tey mën nañu ko wax rek dañuy dajeek moom muy Fallou Ndiaye, ndax mënul ñàkk. Gannaaw nag ba mu jógee ci combat bi nga xamante ne moom mooy le 19 mai, muy bërki démb, mu nekk combat boo xamante ne nag combat Diop da woon ak Siteu bu Ngor, Ama Hercule, ah mu nekk combat yoo xamante ni ak combat ci toftal Caatu Medina, xam nga, ak xale yoo xamante ni macha Allah ko li may wax rek dañoo def seen exploit. Di félicité nag ñi ci daan, di félicité ñi ci daanu. Siteu bu Ngor di ko encouragé bu baax a baax, di ko wax làmb noonu la, da nga teg la 6 combats 6 victoire, mu neexoon dara trop si yow. Kon tey bu demee nii rek da ngay sant Yàlla, xam ne beneen combat incha Allah Yàlla dina ci defal xale, dina ci defal xéewal, ndax nekk nga xale boo xamante ne xale bu jàmbaare, xale boo xamante ne macha Allah da ngay mobiliser, xale bu am fulla, xale bu am jom, nga xamante ne làmb daf la soxla. Wax dëgg Yàlla adversaire bu daan wala bu daanu taxaw ne jox ma leen ma Siteu bu Ngor, mu nekk loo xamante ne c'est à féliciter. Diop de di wax rek làmb ubbeeku na ko ni ñu ko waxee rek, di la wax 11 combats 11 victoire, loolu mérite la. Di la wax rek incha Allah yàlla na yoon bi leer ci barke Yonent bi. Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1, tuddeewu ma ko nag ndax dama ko fee fekk. Modou Mbaye nee naa la juumoo, mu nekk xale boo xamante ni macha Allah dafa marqué ay empreinte, xàmmeewul combat bu mag, xàmmeewul combat bu ndaw. Xale yi fi dégg daal yëpp ñu gis ne jaar nañ ci loxoom. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dégg ci waxtaan bi, remerciement yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ko jàppale ak ay sponsor am. Ñu ngi lay ziar Fallou.
Fatma, ñu ngi lay fay, di am mbégte nga dalal ñu tey, di am contentement bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, surtout axlu làmb, di nuyu sama mbokk bool bool yëpp tamit, di nuyu àdduna partout, di nuyu surtout diaspora bi. Gis nañ seen taxawaay démb, li ñu taxaw rafet na trop, ndax vraiment jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sénégalais yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu tamit équipe bu Ndiaye Production bi surtout, ndax équipe bu am solo la, équipe bu am rigueur la, équipe bu gëm li ñuy def la. Lu mel noonu nag bu ñu ko defee, il faut ñu sant leen, gërëm leen, ndax tey équipe bu Ndiaye Production bi vraiment dañoo dooleel démb daal. Jiite ko ci Moustapha Mbeng, ñoom Baye ji Tarkinda nekku fi, mais liggéey am na solo. Am di Moustapha Cheikh Sey dama bay Fallou El Capo, nga xam ne moom Yàlla dogal na maa moom benn lañu samedi ak dimanche. Mor Diouf bu Parcelle, muy Diouf Production, ñoom grand Cheikh ñaa organe Fay, équipe bi yëpp, ndax bu ñu limee dañuy juum, dañuy sant ñëpp. Am na ci benn booy bu dëkk Pikine, Yàlla xam ne xaw ma ko woon sax, Seck ndaanaan, mais ci combat bi laa xam mu liggéey ci liggéey bu am solo, ñu liggéey ci jàppale ñu bu baax a baax. Kon duñ man du di sant ñëpp, sama frère yi Xaadim Ndiaye, Cheikh Moustapha, ñoom dañ ci doon jàpp démb rek. Bi affaire bi jeexee guddi gi woo nañ ma, seen xol sedd, ñu kontaan bu baax. Nga xam ne samay frère la, ñu ngi Amérique. Di leen sant, di leen gërëm, di sant équipe bu Ndiaye Production bi. Fatma moo seen fay, dama leen di santaat, di sant bu baax, ndax amuñu seen fay daal. Ndax comme ni ma ko waxee rek, dañoo am cofeel ci ñun, di ñu jàppale te Yàlla rek tax, séentuñu ci ñun dara, di ay jàmbaar, di ay góor Yàlla dëgg nag. Kon ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di sant sama benn mag muy El Hadj Jande Diop, nga xam ne moom maa ngi moom samedi ak dimanche la, foo ma gis-gis nga ko, foo gis-gis sama, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di sant ki nga xam ne tamit mooy Jéey Production, gis nañ taxawaayam ci ñun vraiment, luñ ne mu nga ca. Démb Kaolack la jógee sonn, mais teewul bàyyi na itam yëpp ñëw. Di sant tamit ku mel ni Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall gis nga ko moom it, fiera bi lu mu xat-xat bàyyi na itam yëpp ñëw. Te ku xam gis ne depuis samedi président Bassirou Diomaye Faye da ko doon seet si, mu ñëw vraiment def fa bu rafet, nuyu la ñu président, vraiment président dañu ko ñu waxtaan, loolu dafa rafet, ndax teewul dafa bàyyi itam yëpp, bàyyi fiera bi ñëw teewal ñu arène nationale. Ndax moom suñu diggante léegi nekkatul làmbo, ndax dem nañ ba njabootam di samay rak, di samay xarit, ñuy jëflante, buñ dajee waxtaan toog ree. Di nuyu ku mel ni Badou, jox ko ci njaboot gi yëpp, di nuyu daal mbokkam yëpp, njabootam yëpp, di wax ne daal Fatma démb suñu xol sedd na, Te kontaan nañ bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na te kontaan nañu bu baax a baax a baax, Fatma Dia.
Nuyoo bi am na solo, Ndiaye, mais dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy le 19 bi. Ndiaye tëkk na fi làmb bu ne, dem nga fi Ada Fass, Jokkel, boole ci Tafa Mbër, xam nga, ak yeneen combat yi. Journée boobu mu nekkoon journée boo xamante ne c'est archivé. Tëgg nga fi Boy Diop bi nga xamante ne moom mooy nu mu tudd sax, mbëru Yoff bi, nu mu tudd sax, Caatu Ngéwal. Nga ñëw làbbaliwaat làbbali boo xamante ne combat bi bokk na ci meilleur combat yi nga xamante ne ci deux saisons yi. Ñu gis liggéey bi dafa gàtt, mais teewul promotion bi bariwul. Ñaari mbëri def seen promotion bopp. Ñu gis ci combat bi réussir ba mu réussir. Combat Fallou Ndiaye di gars yi naan fu mu jaar, c'est le numéro 1, wane nga ko démb. Ba pare nga génne waat feneen fu nooy, ñëw def surprise gars yi, def ci li nga xamante ne moom mooy génne jaraaf ànd ak say lingeer. Inspiration yi tamit fu mu jógee? Mën nañ ñëw ci jaraaf bi, inspiration.
Waaw, non Fatma, xam nga tey ñun équipe bu Ndiaye Production bi, yaakaar naa dañuy xalaat rek luñ gis ne buñ ko defee mu neex amateur yi, mu neex sénégalais yi, ñun dañ koy def. Tey boo gisee ñu indi tey, andi ñu jaraaf, Alboury Ndiaye lañ andi. Waaw, te Alboury mooy suñu maam, ñun surtout Alboury Ndiaye lañu. Buñ ne Sénégal Ndiaye, ne Ndakaaru Ndiaye, kon tey ñun Ndakaaru ñooy boroom, Sénégal yi ñooy boroom, ñun ñu sant Ndiaye. Yaakaar naa tey buñ indee Alboury, cosaan la rek, andi soliram, andi doxalinam, ñëw. Loolu cosaan ak aada la, te làmb cosaan ak aada la. Ñooy dañuy defal gars yi surprise, andi loo xam te ne ni vraiment innovation lay nekk, loo xam te ne ni vraiment duñ ko faral di gis ci làmb lu bari. Te yaakaar naa biñ ko gisee surprise la ci ñëpp, ndax bett nañu bari, ñu bari rafetlu nañ ko, ñu bari gis nañ image bi mu neex leen. Te loolu rek lañ ci jublu woon, pour loo xam ne ni buñ ko defee dina neex waa làmb, dina neex amateur yi, ndax ñaanuñu Yàlla def ci làmb loo xam te ne du neex waa làmb. Malheureusement nag buñ ko defee neex na waa làmb, gis nañ seen bopp. Kon dañuy gën a am mbégte rek, gën a am contentement, xam ne daal vraiment ñu ngi bay suñu waar, te incha Allah day gën a continuer.
Côté organisation, gis nañu impact, gis nañu nekkoon ci biti ñëpp ci biir. Côté organisation bi ni mu demee ak ci cadre bay 3000, stade ba fees dell la.
Waaw, xam nga équipe bu Ndiaye Production organisé lamb jaaxalu leen, ndax comme ni ñu ko waxee rek, day équipe boo xamante ne ni tey ñi ci nekk ñëpp, ku ci ne da ngay tëj sa place, taal soto ñëw jàppale si Fallou Ndiaye. Te loolu lu am solo la, ndax dañoo fekk ñoo xamante ne nii suñu ay nawle lañ, suñu ay morom lañ, ñu nekk ay nit ñoo xamante ne ay responsabilité lañ, dañoo am ay responsabilité. Ndax soo fekkee ko amul benn responsabilité, loo ko dénk yaa tooñ sa bopp. Waaye nag bu fekkee da ngaa jël koo xamante ne nii am nañ ay responsabilité, yor nañ seen i soxna, yor seen ay place, yor seen i bitik, di liggéey seen liggéey, ñooñu soxlaawuñu 2000 francs, 3000 francs yu ñu am ci làmbo. Day ñëw la jàppee te Yàlla tax. Ñooñu nag tey boo leen dajalee am ci presque lu ma 30 wala 40 personnes ñu lay accompagner di la gunge, yàpp naa ne lépp loo organisé, soo bëggee mu réussir, dafa war a réussir. Te gis nañ ko démb, gis nga géew bi, comment naa cuun ñëw ne ma lu tax yow rek yaay réussir géew bi ba nit ñi duñ bari. Ma ne ko loolu liggéeyu équipe bu Ndiaye Production bi la, liggéeyu Ndiaye Production la. Te vraiment gis ku ne gis na ne démb liggéey nañ ci liggéey ba mu solo, ndax lamb moom, comme ni ko suñu père de Gaston doon waxee rek, organisation la ak méthode. Organisation ak méthode nag dafa tënk lu bari, ndax organisation dafa am lu muy laaj, méthode dafa am lu muy laaj. Te loolu fulla ak fayda bokk na ci ak rigueur li koy def, te Yàlla suñu borom dénk nañu ko. Kon daal dañuy sant équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, ndax Fallou Ndiaye kese su ñëwee xew a xew di mënta régler dara, ñi koy jàppale rek ñoo koy dooleel ba mën a réussir tey li muy def ci organisation.
Gis nañ tamit ci côté billet yi, Fallou daan may booy 2000, tey nga ñëw def ko 3000, def lépp 5000. Ñu gis ni da nga ko def, ñu ne dafa bari. Ñu gis après annexe loge bi ak loge bi dafa fees dell ba kenn amul foo mën a toog.
Waaw, xam nga Fatma, lamb expérience la. Tey ñun suñu expérience, buñ ko saisiree rek, xool li ñu war a def, jàpp naa ne xam nañ ne billet bi seerul woon. Tey bu ñu defee loge ak annexe bi yëpp, ñu def ko 5000 francs, gis nañ ne Siteu bu Ngor ay xale ñoo koy topp, Boy Diop do ay xale ñoo koy topp, dañuy sóoraale xale yi nga xam ne moo leen topp. Billet 3000 bi, pourquoi ñu def 3000? Alors combat Boy Diop Siteu bu Ngor seer na, seer boo xam ne ni jégg na dayoo, ndax tey combat yi ñu tëgg bokk na ci bi gën a cher ci budget, ndax combat xam ne parce que àggoon na ay 30 millions, loolu budget la woon boo xam te nii budget bu cher la woon. Te amoo benn sponsor boo xam ne accompagné la ci, benn Tampico moo la ci doon jàppale, muy Catalina, di ko cher, di ko sant bu baax, muy suñu jigéen. Vraiment bi mu gisee lamb ñuy def signature contrat bi, mu dégg suñu discours, wax dëgg Yàlla lim ñu jox, bi ñu ko joxee gëmee ñu ko sax, dañoo tiit, ndax dafay créer million jox ñu ko, du benn du ñaar, pour accompagner ñu ko ci li nga xam ne mooy événement bi ñu doon def dimanche, grâce à Ama Dia, ndax moom it dugal na ci loxoom ba loolu sotti. Kon dañuy sant Catalina, di santaat Ama Dia bu baax, moom it taxaw na ci bu baax, muy sama mag, di sama frère, di sama xarit, ñu yàgg lool, ñu jàppale ñu ci bu baax nag.
Tey budget bu toll noonu, su fekkee ne da nga def ay billet 2000 doo ci génn. Pour nga mën cee génn, il faut nga def billet 3000 pour làmb ji ñu mën cee génn. Mais su fekkoon am nañ deux sponsors wala trois sponsors yoo xam ne ni jox nañu ko ne 5 millions wala 10 millions, Yàlla xam ne billet mën naa nekk sax 1500, ñëpp gis seen bopp. Mais nag làmb bu seeree amoo sponsor, il faut nga fexe jaay billet yoo xam te ne vraiment di nga ci mën a génn, nga jaayante ko rek. Te gis nañ ne li billet yi seer seer, nit ñi ñëw nañ en masse supporter seen i supporter, supporter seen ay mbër. Événement bi li ñu ci war a def, def nañ ko, jaay nañ ko ba àdduna bëgg ko partout, ndax diaspora bi bëggoon nañ ko, ndax ñu doon jënd code yi PPV bi, Sénégal ñu doon jënd code yi, ñi ñëwul. Stade bi gis nañ ne vraiment taaru na, macha Allah. Kon loolu Fatma mbégte la ak sant Yàlla bu baax a baax. Kon dañuy santaat Yàlla, di gën a bégg nag ci li nga xam ne def nañ ko, te xam ne ñun defaguñ ci làmb dara. Li suñ kanam moo plus suñ ginnaaw, te incha Allah li suñ kanam mooy gën a neex bu neex Yàlla.
Mais osé bi nga def, def ko pay-per-view, ñaari xale yi, valoriser ñaari xale yi bañ dem international.
Waaw Fatma, xam nga ñun suñu philosophie ak suñu gëm-gëm mooy du mbër mi. Ñun Ndiaye Production bi lañ gëm, gëmuñu benn mbër. Boo déggee man la gëmuñu benn mbër nag, mooy ñun li ñuy def, mbër buñ tëgg ak mbër buñ tëggut dañ koy def. Ndax yaakaar naa chaque année ñu génne benn phénomène, wala chaque année wala chaque 2 ans ñu génne benn mbër, nit ñi di ko coow, ñu jékki-jékki gis ko mu dem ci yeneen loxo, mais du yàq ci li ñuy def dara, te duñ ci mer, duñ ci énervé, ndax ñu dañoo gëm li ñuy def, gëm suñu bopp. Xëccoo ñu it benn mbër, duñu woo benn mbër fenn, duñ dugal mbër ci lenn. Lu ñuy def mooy toog jàpp suñu jàmbur. Képp ku ñu war a tëggaat, ñu xam ne war nañ laa tëggaat, ndax làmb ji bàyyi na, mbëri bàyyi nañ. Kuñ ci war a tëggaat, ñu xam ne ki lañu war a tëgg, incha Allah rabbi Fatma dina la tëgg c'est sans problème, sans bruit. Mais nag boo bëggee dégg dëgg daal, Fallou Ndiaye Production moom, Fatma, xëccoowul mbër, ñàkkantewul ak mbër, demul mbër. Waaw non, man xëccoo ma benn mbër.
Mais parce que ñu ngi naan Fallou Ndiaye nag instant bi dafa war a libérer Diop 2, dafa war a am kër, dafa war a am oto et tout. Ñu gis dafa mel ni comme si c'était kenn daal. Fallou Ndiaye dañ ne Diop 2.
Diop 2 kenn ci man teewuma kenn, jàpp ma kenn bay libéré kenn. Ku ci ne sa licence nga yor, ku la neex ngay bëreel. Ma ne Diop 2 licence am la yor, ku neex lay bëreel. Man sama xaalis laa yor, ku ma neex laay tëgg, ak lu ma sentir ak lu ma saf. Nit ki nag li mu war a am, kooku moom mooy dem ñafe ji ko pour am ko, mais du Fallou Ndiaye koy jox nit ki. Ndax gis nga Fatma, nit ñi nañ xoolaat seen bopp, xoolaat seen toogaay ak ñi ñuy àndal. Bëgg dara bu mu tax ngay fenal nit wala ngay waxal nit loo xam ne dara amu ci. Ñun li ñu am dañ koo gëm te doyloo ko. Nit nag boo doyloo sa bopp, gëmoo sa bopp, mën ngaa dugg ci lu ne, mën ngaa sosal nit lu ne. Li may wax nag, ku ne xam nga li ci moom, ndax am na loo xam ne rafetul. Ñun ma ne teew ñu licence mbër, xëccoo ñu mbër, proposé ñu mbër dara. En tout cas képp kun soxla, fan war a jaar nañ fa jaar, dañ wax ak yow ni ñu war a wax ak yow, lañ war a wax ak moom, ñu gérer ko. Man moom awma ak benn nit jafe-jafe, awma ak kenn nit problème, waaye daal nañ rafetal ànd bi. Nit ñi nañ rafetal ànd bi. Rafetal ànd bi nag mooy mënta weesu mooy ngay waxal nit ñi lu amut ak ku mën di doon nag, wala ngay sosal doomu aadama, loolu baaxut. Te gis nga làmb ji Fatma dafa bari yu mel noonu. Da ngay bëgg dara wala nga dem kër nit bëgg fa dara, dem di yàq nit, te li ñuy wax foofu dara amu fa, dara dara. Man bi ma ko déggee damaa rus.
Dafa am lu ñu la waxal ci Diop.
Si bi ma ko déggee damaa rus, te ki ko wax kilifa la, du wax du waxantu ci li ma gëm. Man fii mbër yi ma tëgg, muy Siteu bu Ngor, muy Diop 2 ak 20 litres yëpp, amul benn mbër bu ci ñëw ma proposé le visa, amut. Mbër bu ko ci waxoo ko dëgg, amut. Amul benn mbër bu ci ñëwut waxaale ñu ba jubóo ma ak sama naa sama defal la contrat, proposé wu ma la visa, proposé wu ma la dara, dama laa fay sama xaalis pour nga bëreel ma. Te ku ci jàpp ne dama lay naxit nanga sa bopp, ndax ku ci ne kasa ba nga jógee presque lañ la koo dubleel ñoom ñëpp, 20 mbër yëpp. Li may wax ni nag, ñi ko moom xam nañ seen bopp. Ku ko ci moom it xam nga li nga def ak li nga wax. Man soxlaa ma benn mbër pour téye la wala ma lay nax, aw ma sax jot googu. Sama xaalis laa yor di waxaale ak ay nit. Njaay waxaale ma benn, waxaale ma ak ñaar, ay nit laay waxaaleel. Teewu ma it benn mbër. Ku ne bëreel koo bëgg a bëreel, bëreel ak moom. Man li ma gëm mooy li may def.
Kon naan Fallou Ndiaye day téye Diop 2 tey, Fallou Ndiaye su bëggoon combat Diop 2.
Diop 2, Pathé 2 ci yem ak Siteu bu Ngor ak keneen. Siteu bu Ngor ñu ngi koy encouragé vraiment, ñu ngi koy félicité, ñu ngi koy encouragé ci défaite bi, di félicité tamit booy Diop 2, di félicité mbëri daan yëpp ak ñi daanoo, ndax Siteu bu Ngor militaire ñàkkul dara, ndax doon bëre, Yàlla dogal suñu borom jox ko défaite, démérité wut. Booy Diop ñu ngi koy encouragé, di ko félicité, di ko ñaanal bonne continuation, di ko ñaanal Ama bu Yaraax, di encouragé Hercule, Fils de Lirou, Sos, ñoom ñëpp.
Ndax ñun amuñu ci kenn xaar ma Yàlla, amuñu ci kenn problème, suñuy rakk lañ. Waaye daal bëgguñu kenn di ñu fenal, bëgguñu loolu.
Fallou Ndiaye, est-ce que tey pare na pour organiser waat combat Diop 2?
Fatma, man dama fee ne pour mbër yëpp, ne pour làmb ñëpp laa yemale. Mbër bu ma soxla, waxtaan ak sama naasa ba jubóo, dama lay tëgg. Su ma jubóo ak yow, dem seet leneen. Ndax man sama licence bi ma koy defar, defaruma ko pour mbër. Il faut gars yi di xam loolu. Et puis man dafa am ay reer may jàpp, su ma ko imaginer sax ay reer dafa may jàpp. Ñun Fatma dañoo am gëm-gëm, am vision. Suñ gëm-gëm, suñu vision du nit, du mbër, ay mbër la. Tey jii am na ay champion yu fi jaan bari na. Bu ñu leen depuis 2017 ba tey ñu ngi créé champion. Champion bu ñëw ñu ne bu ko Fallou Ndiaye ñàkkee doo amaat champion. Fallou Ndiaye amaat beneen champion bu gën a siir booba, bu gën a pur boobu, gën koo siir. Kon tey ñun lu ñu xëccoo benn ñaareel bi mooy il faut gars yi déglu wax bi bu baax. Dama ne leen ki nga fekk ci 200 000, 300 000, 400 000, soo demee ba koy xëccoo yëpp promoteur bi gëmatoo sa bopp. Man loolu dama ko gëm. Man damaa gëm ne mbër bi ma fekk ci 200 000, 300 000, su ma demee ba koy xëccoo ak nit, man gëmatuma sama bopp. Man loolu laa gëm, sama philosophie la. Lamb ji yaatu na, promoteur yi bàyyi na, mbër yi bàyyi nañ. En tout cas daal ci kàttanu Yàlla, su ma ñëwaatee na naa fa def lu raw la ma fa defoon, incha Allahu rabbi.
Diop 2 Mor Kankang, combat boobu gars yi ñu ngi koy wax.
Dama ne man li ma gëm mooy man Fallou Ndiaye, bépp mbër bu may suñu boobam boole dama la war a tëgg, incha Allah naa tëgg. Waaye Diop doo mooy kankan, mooy kankan, keneen ak keneen ak keneen, loolu intéressé wu ma. Ndax instant yi focalisé gu ma ci li ma intéressé. Waaye daal li ma intéressé, su ma ci waxtaanee ak waa Ndiaye Production bañ def suñu bilan, suñu combat passé ba pare, buñ demee ba suñu bilan pare, incha Allah rabbi, fi ñu jëm Sénégal yëpp nañ ko xam. Ki ñuy tëggaati Sénégal yëpp nañ ko xam.
Déwén lay ne.
Non, dañ tëgg ren, dañ tëgg déwén, dañ tëggaat ren bu neexee Yàlla, dañ tëgg déwén, dañ tëgg fin saison bi incha Allahu rabbi. Am jël nañ, nañ dem jël date, am nañ date sax ba pare, dinañ ci tëgg, dinañ tëggaat déwén bu neexee Yàlla. Ouverture saison bi ñoo ko ubbi ci kàttanu Yàlla. Bëgg nañ le premier octobre comme ni ñu ko doon defee, le 2 octobre wala 3, lu ci nekk dimanche, incha Allah bu ñu ko joxee ci la ñuy ubbi suñu saison. Te incha Allah bu ñu ñëwaat arène nationale dinañ fa def lu raw lii ñu fa def. Ndax dama leen affaire bi du mbër, Fallou Ndiaye la. Man loolu laa gëm Fall, man loolu laa gëm. Non, loolu kenn waxatu ko, ay affaire gémeur romb dépassé nañ ko. Ndax ñun xam nañ ne dañuy jëf, même buñ dee wax jëf ji moo ëpp wax ji. En tout cas daal ñu ngi sant Sénégal yëpp, di sant axlu làmb yëpp. Waaw, non, promoteur yëpp lañ sant, ñi ñëw ak ñi ñëwut, ndax ñëpp benn lañ. Man loolu laa gëm. Ñu ngi sant ñi ñëw, di sant ñi ñëwut. Ku ñëwut dañoo jàpp ne da nga amul jot. Ku ñëwit ñu ngi lay sant bu baax, félicité la ci ni nga ñëwee. En tout cas ñun amuñu kenn, amuñu sens interdit fenn. Li ñu gëm daal mooy ñu ngi koy def, di wax ne ñu ngi tàllal loxo état bu Sénégal moo campagne lamb, jàppale lamb, relancé waat lamb ba lamb gën a dox ci kanam. Ndax ñun li ñuy def nii te amuñu sponsor. Bu ñu amoon sponsor, arène nationale kenn du fa xaj. Li ñuy def nii te amuñu benn sponsor bu ñu accompagner. Bu ñu amee ñeenti sponsor wala juróomi sponsor yu ñu accompagner, barke Alxuraanu kayim, ñu toj lamb ji téye ko suñu loxo. Ñu xam ne ñun téye nañ lamb ji suñu loxo. Billaay wallaay, métti na nag ci ñun, ndax amuñu benn sponsor bu ñu jàppale, amuñu ko. Ñun Fatma Bawol lañ dëkk, juddoo fa, yoroo fa, màggee fa ba fii. Ñun autorité Bawol mosuñoo teg loxo, mosuñoo accompagner ci dara, mës am. Amul doomu Bawol bu nekk yor chef d'entreprise wala nga nekk autorité, nekk maire wala nga nekk ministre mbaa nga nekk leneen boo xam ne ni mas ngaa wax ak Fallou Ndiaye téléphone wala nga jàppale ko, mës am, mës am. Ñun lépp lu ñuy def ñoo ko defal suñu bopp, te doomu Bawol lañu.
Kenn nekku ci ginnaaw Fallou Ndiaye.
Non, loolu amul, mës am te du am. Nit mës am nit ku nekk ginnaaw Fallou Ndiaye, nit loolu mës am. Tey lu ñu am, Yàlla suñu bopp moo ñu ko may. Fu ñu agsi tamit suñu bopp moo ñu fa àggal, ak gëm-gëm ak gëm suñu bopp. Te Fatma, bu ñu amee trois sponsors, quatre sponsors yu mag yu ñuy jàppale, wóor na Yàlla kenn dootu wax. Ndax làmb sama loxo laa koy tee dox ak moom ak équipe bu Ndiaye Production, barke Alxuraan, ndax loolu laa gëm. Fatma, li ñuy def nii amuñu benn sponsor, nga yaakaar ne ñu demee sponsor fan lañ jëm ak làmb ji?
Nga focus ci espoir yi kese, est-ce que mënuñoo xaar nag Ndiaye déwén nga defaat beneen innovation, jëlaat combat yu mag?
Mais Fatma, ñun làmb ji ñu woote démb, ñun nit am na war na am fitu jàkkaar. Ñun du ñu wax ay poids lourd rek ay pata. Non, ñun Fatma newuñu ci loolu sax. Fatma, ñun liñ gëm toujours moom lañ gëm, ñu ngi ci espoir yi. Te incha Allahu rabbi, heure bu ñu ko tëggee duñ ci perte, dinañ ci génn. Te ku dem sa moom ñëwaat, suñu yoon newu ci. Ñun focusuñu ci kenn, téewuñu kenn. Képp ku jàpp ne ndax nga toog sa kër, téewuñu kenn, bëggeewuñu kenn, yàkkamtuñu kenn, forcé wuñu kenn pour tëgg ko. Waaye kuy wax daal, boo demee na nga wax loo xam ne nii mooy tax ñu tëgg la, waaye bul fenal kenn.
Beneen bi mooy Ndiaye, instant bi moom làmb ji moom génn nga ci moom gañaa.
Làmb ji damaa ñemee kenn dama cee perte, damaa ñemee wax loolu kenn, damaa ñemee toog fenn naan dama perte ci làmb ji. Xalaatu ma ko te du ma ko wax Fatma, waaju ma cee perte. Te incha Allah yeneen yi ñëw sax du ma ci perte.
Ndax man loolu laa gëm, ndax suñuy tëgg lamb dañ koy étudier, xool ko par rapport ak lamb ji ñuy tëgg, xool budget bi nan lay demee. Suñ xoolee suñu budget, xool ñaata billet lañu war a defar. Fatma, démb lamb ji dañoo defar billet yi nga xam te ne nii leer nañu ne moom lañ fay ñaari mbër yi ak mbër yi ci nekk yëpp ak organisation bi. Biñ calculé lépp ba mu pare, ci lañ defar billet yi toll noonu. Lu ñu ci fekk nag leneen bu ñu ko defaree te exemple tey bu fekkee da ngaa fene 10 millions, dañuy defar valeur 12 millions wala 13 millions. Buñ jaayee ba am 13 millions, dañu xam ne pertuñu te jaay nañ loolu lu mel noonu démb. Kon sant Yàlla la, sant nañ Yàlla bu baax, sant képp ku jàppale Fallou Ndiaye, képp ku ñaanal Fallou Ndiaye te Fallou Ndiaye gisu la, képp ku yéene Fallou Ndiaye, maa ngi lay sant di la gërëm.
Mais sa jigéen Siga?
Siga Joon, maa ngi koy ziar, moom suñu rakk la, suñu xarit la, suñu jigéen la, suñu siste la, suñu lépp la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Gis nañ taxawaayam ci équipe bu Ndiaye Production bi. Vraiment ñëw na mérité yokk lu baree bare. Suñu jigéen la, suñu xarit la. Mal entendu amoon na suñu diggante, mais mal entendu day am, te bi mal entendu day am xamante wuñu ma ak moom, waaye bi ñu xamante xam naa ku baax la, te moom xam na ne man ku baax laa. Suñu jigéen la, daa mën dox suñu diggante. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Moom doomu Bawol la, deretu Bawol mooy daw ci yaramam. Kon kooku ñun dañ koy fonk, ñun lépp Bawol dañ koy fonk, barke Sëñ Tuubaa, ndax Bawol rek lañ gëm, gëmuñu leneen. Mbëru Bawol ak lépp lañ gëm, suñu yoon niwu ci leneen, dañoo focus ci Bawol, gëm ko. Kon daal Fatma, bég nañu, kontaan nañu, di wax ne daal dama vraiment rus. Li tax ma rus mooy bi ma duggee ci saa bi tey jii, Yàlla xam ne dama rus. Foo tourné ñu téye sa loxo di la ñaanal. Démb isaat foo tourné ñu téye sa loxo di la ñaanal. Tey ñooñu lay ñaanal, xamoo lu ñu yëg seen xol ba la koy ñaanal. Barke Alxuraan, non appel yi waxu may waxam. Xool, benn maire dafa ma woo tey ay 10 heures, nee jaaykat ndox la, dafa wax bay jooy, ne ma làmb démb bi li ma ci jaay ci ndox mu ba ma juddoo te mosuma koo jaay, ndax man damay jaay ndox. C'est-à-dire yooyu boo koy dégg dafa war a tax nga gën a yokkaat sa jom, gën a gëmaat li ngay def, gën a fonk sa liggéey. En tout cas daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, bég nañ ci ñëpp it, kontaan nañu. Waaye équipe bu Ndiaye Production bi daal sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax, am naa mbégte ci ñoom bu baax a baax, kontaan naa. Am ni Moustapha, non, kooku am ni Moustapha moom sama frère la, kooku sama rakki bopp la, sama rakk la, sama lépp la. Moo bàyyi ji Tarkinda, Cheikh Sey, ñoom ñëpp du mu kulim na ngay juumaat. Lim naa leen léegi ay Falil Kapo, samay rakki bopp lañ, samay xarit lañ, samay frère lañ. Mooy équipe bu Ndiaye Production bi, bàyyiwuma kenn. Sant naa ñëpp, Fatma, gërëm naa ñëpp.